Ngi wax te nit ñaa ngi joxe ay tur. Waa xool leen diw, jàpp leen diw, def leen diw. Léegi diw moom bu ko déggee fekk moom la du daw. Danaan wàqit jóge fii yëpp léegi yow.
Ñëwaat ak yéen ci deew ki nga xam ne moo di Aziz, muy deegu junte ne nii dafa mel ni sénégalais yi mënaguñ koo fàtte, ndax nekk na deegu ñaaw boo xamante ne nii sénégalais yi mënuñ koo fàtte. Moo tax dañ leen di digtal li ci mujjee ruuse ak ni nga xam ne noonu lañ ko sénégalais yi gisee. Di leen wax abonné leen tey like tey partagé ñu ñëwaat.
Ay supprimer ay publication, di supprimer ay compte am. Yàlla na ko Yàlla nit daal, parce que lii métti na, métti na, ñëpp la, ñëpp ko métti lu nga rey nit de sang froid comme xar. Xar sax xanaa boo koy rey sax dina am looy ressentir, parce que ni muy wéqatoo noonu, mais bakkan ni mu fooree nga war ko mën a rey muy ñaari nit nga fekk leen seen biir kër. Mais Sénégal fan la jëm? Ce qui veut dire que ñun ñëpp ñoo ngi dox, mais ku nekk yaa ngi na war na sóoraale, mën nga dox ñu def la nii de. Yàlla nañu Yàlla daal aar ñun ñëpp, musal ñu ci lii, te Yàlla nit ko balaa muy yàgg.
Tey dama am lu ma metti ba tax na tey ma gis yaa ngi live ma dugg. Bon, man li may wax nii rek mooy Aziz, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, yal na mot ci aljana yu gën a kawe. Mais métti lu naa ko trop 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 trop. Xale bu tuuti bu toll ci ndawam di dem. Man barki démb la 5 laa ñëw Sénégal, le 12 la sama papa wàññeeku fii. Mais sama papa wàññeeku na, sama waajur la, mais xale bu ndaw bii nii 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 nii, ndax bi muy 70 ans, kon donc sama papa dund na, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Mais kii dafa metti si ku amagul dara. Xëy na man tiim naa sama waajur mu génn àddina, mais kii xale la, amul jabar, amul doom. Ki ko rey vraiment daaneel na monument, yàq na lu bare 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 loo xamante ni mi ngi ko doon jëriñ famille, mi ngi ko doon jëriñ ak ñeneen ñi nga xamante ay jegeñaaleem. Man nag benn jàngat rek laa ci am. Du ma accuser kenn, du ma wax kenn, yal na Yàlla ki ko def, mais wax ji bare na te jegeñaaleem yi bu ñu tiitee nañu dal ba xam fi affaire bi féete. Mais ku nekk ngi wax te nit ñi tamit seen xalaat rek la ñu am ak jàngat, parce que mënuloo am xarit nga ne sa xarit la, sa doomu ndey la. Tey nga ni dimanche, man ki ma njëkk dégg mu wax dimanche nga gëj a déggante ak moom ay 20 heures, mooy ki njëkk a wax ci sa lu weex li, dimanche nga gëj a déggante ak moom 20 heures. Aywa, léegi dimanche déggaatoo ko, déggaatoo ko, nga dem nga ne yow da nga demoon seen kër soxla rakkam bu góor bu ñuy wax maam Cheikh, nga dem foofu seen kër, sa yaayam ni la man Aziz 2 jours a ngi nii dégguma ko. Waaw, nga ne ko ah xaaral, nga woo ko jotuloo, nga envoyé ko message WhatsApp jot. Mais bu fekkee xarit dëgg, damay teg foofu noonu bi ma yaayam waxee Aziz 2 jours jotuma ko rek, xam naa kër Aziz, damay naan bëreet foofu laay jóge, fa laay jëlee taxi dem kër Aziz, xool ba xam Aziz Sy lan la nekk. Mais nga jóge foofu ñibbi sa kër, nga toog ba ñu woo la ni la yow est-ce que dégg nga li ma dégg? Waaw, ah Aziz ja la ñu wax ni diw rey nañ ko wala nangam nangam, nga ni ah bon, yow fi ngay toogee ba tey yow jógagoo fi ngay toogee, nit woowaat la ba ay quelques journalistes di la woo ba ngay confirmer, ba nit di la woo di la confirmer ni la diw dañ ko rey. Ñun ci ban monde la ñu nekk? Ñun ci ban Sénégal la ñu nekk? Bu fekkee nga ni xarit bi ngay woote sama xarit intime la, te barki démb yendu na sama dëju doomu mag wax ci benn wax, ñun ci ban monde la ñu nekk? Parce que Sénégal léegi ñoom dañuy wax dañu maanu, mais maanu wuñu, maanu wuñu. Te dëkkandoo yi tamit aussi tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que boo déggee yuuxu, man nekk naa fii Sénégal, sama jëkkër feebar fi guddi xaaju guddi, man kese ak samay doom ñu nekk ay xale, mais ma si guddi gi damay lii samay dëkkandoo kenn génnul. Mais ba ma xëyee dama leen mere, ah te dama leen ko wax, dama leen di man sama jëkkër bu deewoon si biir kër gi tamit yéen am ngeen si part de responsabilité. Dama mujj fëgg sama beneen dëkkandoo moo ñëw dawalal ma oto bi yóbbu ñu. Mais ci ban monde la ñu nekk ñun? Ñu ne ay jullit lañu. Sa dëkkandoo boo toogee benn fan gisoo ko, man mii nii heure bu ma ñëwee sama dëkkandoo yi doy nan ma seede, heure bu ma ñëwee Sénégal su ma toogee tey gisuma sama dëkkandoo, suba damay ñëw fëgg ni ko diw, mu ne ma naam wala dara, ma ne ko foo nekk, dama la gisul tey. Mais loolu la jullit di defal moromam. Mais nit dee ci këram bay waaj yàqu, vraiment vraiment metti na si xol, neexul. Yaayam lu muy gën a am métti, ñun ñu ci biti ñoo gën a am métti. Wallaay le 12 la sama papa nelaw, mais tey sama papa nelaw na, métti na ma ndax moo ma jur, mais tey kii nii daf ma metti, daf ma metti metti. Man bañ ma ko waxee ba léegi damay imaginer, te chaque jour maa ngi déglu.
Mais nañu defaraat suñu toogaay, nañu xoolaat suñu taxawaay. Dëkk bi ñuy wax ni ñun ay jullit lañu, waaye jullit yi tamit fan lañ nekk? Kii wax samedi dégg na yuuxu, samedi nga ni dégg nga yuuxu, ba tey yow réagiroo. Ki ni moom dégg na yuuxu ñetti yoon, réagiroo. Mais fan lañ nekk? Ak même nit ki sax bu ngeen dul tuddante sax war nga ko fëgg, ah diw man day wax dëgg Yàlla miinu ma la wala nangam, mais dégg naa yuuxu moo tax ma ñëw xool. Mais tëdd sa kër naan dégg naa ay yuuxu, dégg naa lii nii, non, vraiment je suis désolée ah.
Merci beaucoup.
Maa ngi jéggalu bu dee wax ji.
Ah, merci beaucoup.
Vraiment moom moo chapeau. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Aca kii ñëwal. Aïssa, Aïssa, Aïssa ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay, macha Allah.
En fait dee bi laa bëggoon wax parce que ñoo ngi takkal nit ñi, kii naan ay kii moo def, kii naan kii moo def. Je pense nag nit booy dem ba di ko accuser day fekk nga am ci preuve yu leer, xam ne kii moo def nangam ak nangam. Mais yow leeru la nga nekk naan nabu naan kii naan kii. Gis nga ñi war a lijjanti affaire bi ñoo ngi koy lijjanti. Alors yéen ñi nga xam ne ñuy dugg di wax di takkal doomu jàmbur yi, seen yoon nekku si. Ni ngeen di def ba dugal seen bopp. Nit da ngay maandu, surtout ci sénégalais. Léegi nag nee nañ vidéo bi ba ma xoolee bu baax vidéo bi, il y a 3 jours bañ ko dugaleeg léegi, bañ ko dugaleeg léegi 3 jours dong la am. Kon nan nañ mën a waxee ne dimanche, samedi dañ dégg ay yuuxu, dimanche patati patata? Di leen wax li leen wóor, di leen wax li leen wóor. Nañ xoolaat toogaay yi te ñu ay jullit nañu. Te ki dégg yuuxu bi sax am na part de responsabilité, parce que bu nooy déggee nit yuuxu te yow demoo xooli lan lay yuuxu. Loolu moo fi nekk, moo nekkoon sama kàddu ci wax ji.
Merci beaucoup. Aca Fall ñëwal.
Maa ngi jéggal.
Am naa tuuti lu mu ci bëgg a témoigner rek tuuti.
Aca ñëwal, yow la ñuy déglu.
D'accord, xam nga tey jii dama dégg léegi femme bi fi mu daan lee quoi, mu ni naka la nit di déggee yuuxu rek dem. Te man vidéo waa ji bi ma ko dégloo, waa ji nee na moom benn yoon la dégg yuuxu. Yaa may dégg? Maanaam bu fekkee appartement la dëkk, appartement alalu jàmbur la, yaa may dégg, mënoo tëb tëb rek demee fa noonu, du dëgg. Mais Sénégal nag boo déggee dëgg dafa am benn problème ba nga xam si dañ ko war a saytuwaat lu baree bare bare bare. Sénégal instant bi doon sécurité amatu fa. Ndax boo duggee ci dëkk bi dañ naan la carrément boo dëkkee Gambie wala nga dëkk Guinée, boo ñaanee asile dañ lay may ndax sa dëkk dafa am guerre. Mais Sénégal li nga fay dégg jamono ji nii déggoo ko beneen dëkk. Rey bi bare na, dañuy taal bi ngay gis léegi, yaa may dégg, nga gis nit yor alalam nii nii, nga gis ñu koy nangu. Te day dem ba ci kanam tuuti sax da ngay gis yow sa alal da nga koy yor nii ci mbedd mi ñu koy nangu, mais kenn du la àtte ndax ki lay àtte mi ngi jàpp ne moom dañ koy préparer moom tamit. Lenn kese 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 moo doon yoon mooy tey justice bi si boppam instant bi ñu toll nii moo war a taxawaat jëlaat matuwaayu boppam bu baax a baax a baax a baax a baax ci dëkk bi.
Merci beaucoup waay.
Par exemple yow moom fi nga nekk nii tey, nit bu fi defee yenn dégâts yi 24 heures mënu ko def te duñu xam kan la. 24 heures mënuñu ko def te duñu xam kan la. Tey depuis boobu ba léegi, tey depuis boobu ba léegi bi ñu reyee ñii ba léegi tey kooku bu fekkoon nekk na ku mën a génn dëkk bi, mën na génn dëkk bi si yoon. Bu fekkoon ku mën génn, ku mën a déplacé wala mën na dugg Mauritanie wala mu dugal la Gambie, wala bu fekkee mën a tukki sax mën a tukki, yaa may dégg.
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw, yow rek la ñuy déglu, continue.
Place bi li ngay dégg mooy jàpp nañu, doo xam ndax ki rey lañ jàpp wala déet. Li doon yoon mooy que carrément enquête yu mel nii seen enquête warul yéex. Parce que tubaab bi dalay jàppal ci ñaari mbir. Tubaab bi dalay jàppal ci liñ ko reyee mi ngi nii, dañuy xool loxo bi fa mujje, wala ñu xool bunt bi tijjee ko, ñu xool bunt bi ci boppam bu ñu ñëwee scanner ko ñu xam bunt bi ban nit ki ko mujj laal deretam kan la, du dëgg. Mais tamit yooyu yëpp dafa nekk nga xam si ni ay affaires yu louche la. Tey jii boobu ba léegi mi ngi bëgg a yàgg, kenn mënu la wax kan la, kenn mënu la wax nan la ak naka la, ay dute kese moo fiy nekk. Mais nag ñi nga xamante ne àndandoom la ñu woon guddiñ toll ni lenn ñi doon àndandoom Ñi nekkoon àndandoom guddi toll ni lenn kese kese mooy solution bi, mooy ñoom nañ dal.
Tey nag jus boisson la naan.
Ñi doon ànd ak moom lépp la nga xam si lu ñu mën teg ci taabal ju lu leer, nañ teg taabal ju leer. Ki nga xamante ne si ni déggoon naa ñu dafa am ku ko yóbboon hôpital, ki ko yóbboon hôpital bu mu ko mënta woon yóbbu, bi mu duggee am na kayit buy wane ne carrément kii fi la ñëwoon na fi heure tel. Yaa may dégg? Loolu mooy solution bi. Mais instant bi ñu toll nii mënoo dute ni diw moo ko def, kii moo ko def, kii moo ko def. Enquête rek moo war a mën def lu leer, génne lu leer, tekk ci taabal ñoo xam ne diw ak diw la.
Ci wax rek mooy maanaam Sénégal moom dama yaakaar ne léegi nit ñi dañoo bëgg a toog palaasu justice, parce que loo xamante ne dafa nekk ci enquête, yaakaar naa ne waa police duñu génn naan fii lañ toll ak fee lañ toll. Parce que tamit bu fekkee meurtre dafa am ñu nekk ci, xam nga tey ñoom déjà ñoom Sénégal tey lii ñuy def rek baaxut. Parce que yow bu fekkee meurtre dafa am, police nekk ci enquête, yéen ngeen mel ni kuy aider sax assassin bi pour mu dawaale. Parce que tey yow am na suspect yoo xam te boo leen tuddee mu leer la ni ñoom ay suspect lañ, dañuy daw di. Kon loo leen di wax, ñëpp ñoo war a noppi.
Soxna si nga baal ma, soxna si nga baal ma, soxna Xadi nga baal ma, Xadi.
Gis nga police Sénégal.
Amul kenn ku rey nit te doo daw. Loolu moom bu ko waxee bu ko waxul dañuy daw. Loolu moom ay waxu dof la. Ku rey nit da ngay daw.
Non, xam naa li nga wax de.
Waaw, ci gàttal ñu boobu, ok.
Xam nga fan laay waxee, comme ça ñu bañ a citer ay nom di tudd naan diw ak diw ak diw, ñooñu mën nañoo rëcc daw. Léegi nag bu ñu noppee rek ne ah njort ñaaw nañ njort wala suñu xel xalaat na, mais boo nee diw ak diw ak diw foo fekk yow kooku ñu ngi koy waaj a jàpp, yow yaa ko aidé pour mu daw. Léegi nag ñoom suñu nee pat rek di seetaan, dañ naan justice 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 bi aay ñu aay ñu. Pourtant ñoom dañuy def enquête ba jàpp nit, jàpp la jàpp boo xam ne yow da ngay jàpp ne sax yow man naka la ñuy def ba jàpp ma. Parce que ñoom bu ñuy dem xel la ñuy demee ndànk-ndànk, dinañ la yootaan ba ne la nit jàpp, te bés bu ñu la jàppee di nga wax far force. Parce que man dafa am loo xamante ne ni dama kaa xam. Am na ñoo xamante bu ñu lay enquête, wallahi bu ñu nee la nuuj di nga wax far force, yow li nga def moom di nga ko wax nii far force, parce que niñ lay jàppee mooy garaaw. Mais Sénégal fi ne nii kenn ku ne ngi wax te nit ñaa ngi joxe ay tur, waa xool leen diw, jàpp leen diw, def leen diw. Léegi diw moom bu ko déggee fekk moom la du daw, danaan wàqit jóge fii yëpp. Léegi yéen ngeen lorkee, dañoo war a noppi di ñaaw njort rek te bañ a wax tur, ñu bañ a wax tur.
Non, wax na dëgg gars yi, kii fu mu war xam naa ko. Comme ça wax na dëgg gars yi. Loolu wax naa ci man sama life, man dëgg rek laay dox. Gis nga turu jàmbur yi ngeen di wax ni kooku mën naa tiit ba gën dëkk bi dem fekk moom fekk du moom, yaa ngi dëgg.
Waa daw
Mais su ko defee mën ngeen ko indi problème, mën nañoo dem bu yaakaar sax moom la ñu jël ko nag tëj ko ci at yoo xam ne moom jigéen jumul.
waa. Aha, merci.
Comme ay genre ku jigéen ko ngeen tudd ne lu tax ngeen koy tudd, xam ma expliqué leen ko, xam ma expliqué leen ko.
Man foofu laay waxee. Waaw.
Mooy ngeen ku jigéen ko ngeen tudd, xam ma Nabou Leye, xaw ma Nabou Leye li mu def noonu, man d'accord naa ci yow, d'accord nga ci keneen, d'accord na ci. Su ma la waxee loolu, su ma la ko expliqué di nga d'accord. Nabou Leye bu dee ku jikkee ku kay dafa feebaroon, Aziz dafa feebaroon, mu yóbbu Aziz hôpital. Bi mu ko yóbbee hôpital ñi mu ñib si, Aziz ñib si, yaa ngi dégg, xam nga Aziz dana bañ ñib si, moom moo ñibbil boppam. Léegi bu Aziz ñibbee, léegi mu dem kër ga seeti Aziz, foog bunt bi kenn ubbiwul, te mu leer ko ne kii dafa feebar, ñu yóbbu ko hôpital. Mën naa yaakaar ne peut-être dafa dee wala boog feebar moo tax xam mu dem ci Yàlla. Mu léegi saa yi xelam lan lay dem, xelam day dem nan tëji bu nan daji bunt bi, xelam ci loolu lay dem. Mais du caaga ne moom dafa xam ne caaga dafa yaakaar ne moom moo dañ koo rey par mu non non. Boo gisee foofu da ngeen gis ne moom feebar ba Aziz feebar mu yóbbu ko hôpital mu ñib si, da ngeen di gis ne foofu la gisee, dafa jàpp ne ah ku feebar ba pare ñib si waat ñu koy foog ubbiwul, bon kii il y a quelque chose. Moom dafay gaaw pour moom sax dafay gaaw ne ubbi leen bunt bi foofu. Kon kooku noonu bu leen ko fa bu leen ko wax côté boobu. Ki ngeen di wax mooy ki nga xam ne xaritam dafa dee, muy wax, yaa ngi dégg, mel ni kuy lekk suum ba pare naan ay xam wax ju ñaaw. Bon, xam naa ba ma fa jógee lan ko nan xam lan ko nan la ko waxee sax, ba ma fa jógee xam nan lan ko xam nan ko waxati wax ju ñaaw joo xam mooy loolu. Kooku noonu man su ngeen waxee man d'accord naa ne ku góor kooku noonu.
Ginnaaw bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne nii Sénégalais yi ñu ngi koy wax ba léegi mooy di demande justice te bëgg ci leer bu leer nañ, ndax dee fi jaar yëpp day mujj wax rek lay mujj. Te tey ji nag dañu bëgg muy dee goo xamante ne ni Sénégalais yi bu ñu si jógee mooy nekk dernier wala boobu bu fi amaatee nañ xam ki ko def lan lay solution ak lan la ci war a def ko, lan moo ko war a fekk ci lii mu def, parce que nag ñaaw na trop ngay rey nit du mujj fenn fenn fenn. Bokk na ci li gën a naqari Sénégalais yi mooy loolu. Am na nag ñoo xam ne ñi nga am ñu ñuy joxañ, mais nag man li may wax mooy bu kenn tuumaal kenn, yoon am na ci réew mi te yoon dina ko topp ba képp koo xam ne moo rey ñu def ko. Li may bañ mooy ñu bañ a def erreur di jox kenn moo rey te fekk reyut ko. Nañ bañ a nekk koo xam ne da ngay àtte fekkee wuñu affaire bi nu mu demee. Fi ñu toll ni kenn mënul laax Aziz.
Ban jour la dee wala ban heure la dee. Kenn ku nekk da ngay wax rek heure bi nga ko mujjee gis ak heure bi nga xamante ne nii moom lañ ko fekk mu dee. Mais nag leneen lu xewoon ci appartement ba, kenn rek moo ko mën a wax, muy ki nga xam ne moo def lu ñaaw li fekke woon li nga xamante ne nii moom lañ def kii di Aziz. Aziz nag duñ def lu dul di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana te woyofal suuf ci kawam. Bokk na ci li nga xamante ne nii moom la ñuy ñaanal ki nga xamante ne nii moo di Aziz, ndax ak ki nga xamante ne nii mooy jarbaatam bi nga xam daf ko taqoon trop trop trop. Moo tax Sénégalais yi bu ci kenn bàkkaaru, nañ xam rek ne Aziz daal luñ mën a def mooy ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana te oyofal suuf ci kawam, te jàpp ki nga xam ne moo def ñaawteef bi te teg ko lu metti, lu gën a metti li mu def Aziz. Di leen wax abonné leen tey like tey partager vidéo yi bu baax a baax.